Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ndigal bàyyikoo na fi mu baaxoo bàyyikoo, muy Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murit, jaar ci Serigne Cheikh Mbacké Madina, xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha, ñëw nag ci Serigne Moustapha Mbacké, jëwriñu Serigne Bara Mbacké, ñëw ci Serigne Bachirou Mbacké moom Serigne Cheikh Thioro Mbacké, di bisub alquran, bisub fàttaliku jàmbaar jooju di kenn ci jabaru Cheikh Mouhamadul Amin, di Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Mu war a doon dimanche 3 fan ci weeru mars 2026 fii ci Touba Guy Mbind. Waaye xam ngeen ni bis boobu, at mu jot dañ koy lay taayale bisub ñaan, muy jotaayu murit bu ñu amal fii ci kër gi ci jàng alquran ak xasida ak salaatu ala nabi. Ñu jàpp ko mu war a doon alxames 30 fan ci weeru avril 2026. Ñu koy yëgal ñëpp, bàyyi wuñu kenn. Bis beetem, xam ngeen ni at mu jot sëriñ bi day jàpp kenn ci jàmbaari sëriñ Baara yi, tudde ko bis bi. Ren nag mu jël koo xamee ni taxawaayam ràññeeku na lool ci njabootu Cheikh Mouhamadul Amin, muy sëriñ Modou Diarra Gueye, ñu tudde ko bis bi. Ñu fas yéene yëkkati kàddu yi woote ak soññee jëmale ko ci bis bi. Danañ jëkk a jébal kàddu gi Baye Mawa Sall, moom mi nga xam ne moo ñu ubbil jotaay bi. Bu ñu àggalee, Serigne Cheikh Baara moom Serigne Abdoulahad Baara moom mooy wax ci turu Serigne Moustapha Mbacké, jëwriñu Serigne Baara Mbacké. Bu ñu àggalee, Serigne Abdoul Aziz Mbacké Ahmed mooy wax ci turu sët yi. Bu ñu àggalee, Serigne Khadim Gueye wax ci turu njabootuk Serigne Modou Diarra Gueye mi nga xamee ni moom ñoom lañ tuddee bis bi. Bu ñu àggalee, Serigne Cheikh Mbuub danañ yëkkati kàddoom ci turu turandoo yi ak daayira bi. Bu ñu àggalee, Serigne Jili Sall dinañ yëkkati kàddoom ci turu sët yi, Serigne Amar Fall Mbacké ci turu mbokk yi bu njaboot gépp. Bu ñu àggalee nag, Serigne Gana Missirah Mokhtar dana jël kàddu soññee ci liggéey bi, fàttali bis bi. Su ko defee, Serigne Modou Bara moom Serigne Abdoul Khadim jël kàddu nag ci turu Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Cheikh Thioro, woote bis bi. Kon ñun ñëpp ñu maasee teewlu, déglu Baye Mawa Sall mu ubbil ñu jotaay bi.
Ñu fas yéene fàttaliku nag jëmm ju tedd joojee, jàmbaari lislaam joojee, nga xam ne ñooñ lislaam ñu jamonoon teel woon dey soppoon nañ ko lool, naw ko lool, ngir taxawaayam bu mat sëkk ci diine lislaam, doxinam wu sell wu rafet ci mboolem mbokk yi, mboolem mbokki taalibe yi, mboolem mbokki jullit yëpp. Jëmm ju tedd joojee, Sëñ Cheikh Thioro Mbacké. Ñu si soññi nag mboolem taalibe yi ak fu taalibe nekk, rawatina nag fédération Saadatul Abraar. Képp koo xam ne bokk nga ci Saadatul Abraar rek, nga nekk ci Sénégal wala nga nekk ci bitim réew, bis bu tedd bàngoo, bis bu jëmm ju tedd jàngoo ko. Paste bi si amoon ak taxawaay bi ñu si amoon ak paste bi, kenn ko si na nga ko yokk. Di ñaan it sama borom tabaaraka taala, ñu lépp lu ñu ci ñaan, sunu borom tabaaraka taala nangu ko te fulandi ko te jote ko sa jàmbaar lislaam joojee.
Di leen nuyu ci turu Sëriñ Moustapha ci bis bu tedd bii ñuy woote, mu ñu di ko wooteel Sëriñ Bassirou Thioro, njabootu sëñ Baara gépp di ko woote, ndax ñoom dañoo bennale woon seen bopp. Loolu moo waral bi ñu fi bàyyi ko itam, téewut njaboot gi ñu fi bàyyi wii di bennale seen bopp. Moo waral ma wax ne ci turu njabootu sëñ Baara yëpp lañ la leen sëñ Moustapha di woo. Muy bis boo xam ne nag kenn ku ne bëgg nga ko, ndax ku sañoon da nga am doo am, da nga am njaboot, waaye ku sañoon boo amee njaboot it da nga leen yar, ku sañoon boo amee njaboot it da nga leen jàngal, ku sañoon boo amoon njaboot it da nga leen won worma. Ndax loolu moo sabab bis bii tey. Ñett yooyu mu lim te sëñ Cheikh Thioro def ko ci njabootam moo sabab bis bi tey. Sëñ Cheikh Thioro nag dafa nekkoon nit koo xam ne njabootu sëñ Baara gépp la jaxasoo doon, nekkoon nit koo xam ne itam mboolem ni mu meloon ak njabootu sëñ Baara noonu la meloon ak njabootu sëñ Touba gi itam, noonu la meloon ak bokki taalibe itam. Ndax bari na kër yoo xam ne da nga fa dem fekk fa sëñ Cheikh Thioro, te fekk boroom kër ga ak njëbbalam jëppaariwu ko ci sëñ Cheikh Thioro, te loolu jikkoom moo ko may. Kon sëñ Moustapha mi ngi woo mboolem ko yaakaar sëñ Touba, waaye nag moo mi ngi woo jullit ñëpp, waaye nag mi ngi rawatina nag ñi nga xam ne ñoom ak njabootam lañu nekk ci ab loxoom, muy diggante Touba, diggante Guy Mbind, waaye diggante Daaru Xuddoos, nga xam ne ñoom ñëpp Benn bopp bi la. Kon sëñ Moustapha ngi leen di woo ci bis bi, te xam ne bis bi bisum ñëpp. Kenn ku nekk ci noonu na jàpp ne boppam la koy defal, ndax firnde yi war a tax mu jàpp ne boppam la koy defal bari na. Beneen bi may jeexale mooy Sëriñ Bass, lépp loo nga xam ne daf ko woote, ñun buñ ko déggee danañu ci ñëw, ndax dënniirluwul daray kenn. Bu dënniirlu woon daray kenn sax, te nii mu def sëñ Baara doy nañu. Li ñuy ñeeye nit seen la nga ñaq ci toolub sëñ Baara, bokk na ci li ñuy ñeeye nit. Ñëpp gis na liggéey bu rëy bi nga xam ne liggéey na ko ci koor gi. Loola liggéey bu rëy la bu ñu naw la, ndax sunu borom da koo jëkk, sunu borom ko jëkk a naw. Bu ko kenn nawutoon tamit, lu jëf la ji sunu borom di naw, ndax bokk na ci yim digle. Kon loola boo ko defee daanaka doyoon na sëkk. Kon moo waral bi nga jógee ca loola, sëñ Moustapha wax la ne mbaar ma nekk ca Mbàkke Kajoor na nga ko defar, te mbaar ma kenn ku nekk xam na ni symbole la. Dëkk boo dem ca pénc borom dëkk ba, da nga fa fekk mbaar mu mel ne wala mu ko raw. Kon boo liggéeyee ba ràññeeku, bañ xalaata jëlaat, bu sëriñ bi xalaata jëlaat liggéey bu toll noonu teg ko ci sa loxo, war ngaa sant Yàlla, def ko ak sant Yàlla te def ko ab soññee. Kon ñoo ngi gërëm ñëpp, ñoo ngi sant ñëpp, di woo ñëpp, di ñaan Yàlla ñu tàmbali ko ci bisimillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Nuy yëkkati sunu kaddu ci turu Serigne Cheikh Mbacke Madina ak Serigne Moustapha Mbacke xalifatu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, di woo njaboot yëpp, di woo bokk yëpp ci seen bis waajur wi di Serigne Cheikh Thioro Mbacke, muy bis boo xam ne ni dañu ko ci fàttaliku, di ko ci ñaanal. Mu mel ne Serigne Cheikh Thioro Mbacke ni mu ñu jabootee ñun waa kër Serigne Bara, noonu la njabootee waa kër Cheikh Mouhamadul Moustapha. Li ñu ci am rek ñun waa kër Serigne Bara, ñoom loolu lañ ci am. Ba tax na kon bis bi ñoo ko bokk, ñoo ngi leen ci woo ñoom ñëpp ci bis bi, ci muy bisu ñaan, di bisu fàttaliku, di sàkku ci ñoom ñëpp kenn ku nekk bu bis ba mu teew si fi, bu ko mënul itam ku ko gën a jege mu yebal ko mu teew si fi, ndax bis bi seenu bis la, ca lu ci waay def rek boppam la ko def. Kon ñu ngi sàkk ci ñoom ñëpp nag lépp lu ci waaye mën a def ci lu baax, njàngum alxuraan wala njàngum xasiida wala salaatu ala nabi wala zikrullahi, wala sax bu bis baa mu jël keesu miskitam wala keesu tàngalam sarxe ko ci Yàlla tax rek mu yéene bis bi Serigne Cheikh Thioro, ndax it bu boobaa lu ci Serigne Cheikh Thioro am moom it dana ko ci am. Kon nag ñu ngi sàkku ci ñëpp bis bi buy ñëwee. Kon nag ci turu njaboot googu, turu Serigne Mbacke, Serigne Cheikh Mbacke ak Serigne Moustapha, maa ngi woo bokki jullit yëpp nag, bokki taalib yëpp ci bis bi buy ñëwee, ñi ñu ko daan defe rek ñu defe ko noonu.
Di toog fii yëkkati ay kàddu jëmale ko ci mbooleem njabootuk Seex Mouhamadou Diarra Guèye. Bàyyi wuñ kenn, ñu am ndigal ci sëriñ Xaadim Guèye, xalifab sëriñ Abdou Khadir Guèye, mu yebal ñu fi, ñu ànd ak jëwriñ Dame Fall mi nga xam ne moo jiite mbooleem taalibe yi nekk ci kër Seex Mouhamadou Diarra Guèye. Sëriñ bi waxoon ñu kàddu yi ne bu ñëwee nañu woote comme ni ko sëriñ bi bëggee, ndax kër Seex Mouhamadou Lamine Bara bu soxlaa kër Seex Mouhamadou Diarra Guèye, foofa kenn waratu faa toog lu dul wuy ci ndigal li, wuy si li nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg. Kon sëriñ bi nee na mi ngi woo mbooleem buntu kër yi Seex Mouhamadou Diarra Guèye yi, tàmbalee ko ci sëriñ Moustapha Guèye Touba Taneeful, waaye teg ci sëriñ Abdou Razakh Guèye Taïf di jëwriñ Mamor Guèye, waaye teg ci sëriñ Baye Dame Baati ca kër Mamour Guèye. Sëriñ Xaadim nee na mi ngi woo mbooleem buntu kër yi kër sëñ Madiara Guèye yëpp, fu fi waaye mën a nekk, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaye sëriñ Xaadim nee na mi ngi woo mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo ŋànk kër Cheikh Mouhamadou Diarra Guèye, te heure bu liggéeyu sëriñ Baara bi jotee, muy matt mbàkkaluk Mbàkke Kajoor gi, ñu takk seen laxasaay jëfe ko. Sëriñ bi nee na ñooñee ñëpp mi ngi leen di soññ ci bis bi nga xam ne mooy bisub sëriñ Cheikh Thioro Mbàkke. Sëriñ Cheikh Thioro Mbàkke di doom ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbàkke, waaye tey ñu jaarale ko ci buntu bi sëriñ Basiiru Bara, sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëriñ Cheikh Thioro Mbàkke, ngir ñu teewal ko fii, fas yéene jot li liggéey bi, fas yéene tàmbali bis bi ci bismillahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Soxna Fall Mbàkke nag la ñu njëkk ci kàddoom, nee na mi ngi woote mboolem njabootuk Serigne Bara gépp, góor, jigéen, mag, ndaw, ñëpp. Nee na mi ngi leen di woo ñuy ñëw ci bisub Serigne Cheikh Thioro bi nga xam ne amul lenn lu dul moom. Nee na woo na xarit, woo na wëllëre, woo na soppe, woo na ñëpp.
Nee na bayul kenn, mboolem koo xam ne dégg nga sama kàddu rek, Soxna Fall Mbacke nee na mi ngi lay soññ nga ñëw fii ci màggalu Serigne Cheikh Thioro gi nga xam ne amul lenn mu moom. Ginnaaw loolu Serigne Talla Cissé mi nga xam ne mooy président daayira bi daayu xidma nee na mi ngi soññ mboolem bunti kër yi nga xam ne ñoo yaakaar Serigne Cheikh Thioro yëpp. Fu waay man nekk Italie, Serigne Déthié moo fa nekk, fédération bi bayul kenn, moo njaboot Serigne Bara gi fi nekk nii, daayira bi yëpp nga xam ne ñoo aju ci buntu kër Serigne Bara yi, Serigne Talla nee na mi ngi leen di woo baax a baax a baax, di woo baax Soxna Waalo Mbàkke mi nga xam ne it moo jiite jigéen ñi, bayul kenn ci turu Soxna Jama Jaxate. Ginnaaw loolu it ñu yëkkati sunu kàddu ci turandoo yi, ñu ngi soññ mboolem koo xam ne tudde nañ la Serigne Cheikh Thioro Mbacké, nga dimbali ngir Yàlla ci kaamilu alxuraanu karim. Loolu rek lay turandoo yi sàkku, ñu ngi leen ci woo, ndax Serigne Cheikh moom lépp luñ koy defal alxuraan ci njëkk, alxuraan ci mujj, ndax nit alxuraan la woon.
May yëkkati sama kàddu ci turu mboolem sëti Serigne Cheikh Thioro yëpp ak mboolem turandoo Serigne Cheikh Thioro yi, di leen fàttali bis bi, rawatina jotaayu murit ba nga xam ne moom la ñuy amal, mu doon laltaayu bis bi ci njàngum alquran ak xasaayit ak salaatu ala nabi ak istixfar ak mboolem lu waaye man ci lu baax di ko def muy laltaay ci ak ñaan jëme ko sa jëmm ju baax ja, waaye jëme ko ci mboolem jullit way dawli yëpp, jëme ko ci tamit mboolem jullit ñëpp. Bis boobu nag war a dëppook aljuma, guddi googu ñu ngi say woo mbokki jullit ñëpp, mbokki talibe yëpp, di ci woo mboolem kuñ bokkal Cheikh Mouhamadou Lamine, mboolem kuñ bokkal Cheikh Mouhamadul Cheikh Serigne Cheikhul Khadim, waaye ñu ngi ciy woo itam mboolem kuñ bokkal Mam Maharam. Ñu ngi wax ne képp koo xam ne dégg na woote bi na xam ne mooy ab wooteem ci bis bi. Ñu ngi sàkku itam mboolem daaray kaamil yi ak jotaayu xasida yi ñu waajal bis bi ci alquran ak xasida, ndax jëmm ju baax ji ñuy fàttaliku di Serigne Cheikh Thioro de dundam gépp da koo jeexal ci topp Yàlla, jaare ko ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye liggéeyal itam Serigne Touba.
Di am mbégte ci di leen fàttali bisub sant, bisub ñaan bi ñuy defal Serigne Cheikh Thioro Mbacké, mbooleem njabootu Serigne Cheikh Thioro gi, di ko fàttali mbooleem njabootu Serigne Touba gi yëpp ak mbooleem njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké gi yëpp. Bàyyiwuñu kenn, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam mag la, moo xam ndaw la. Di ko fàttali mbooleem seex yi Seexul Xaddim yëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn. Njabootu Sëriñ Cheikh Thioro gi di sàkku ci mboolem jullit yi, ci mboolem taalibe yëpp, ñu jàppale leen ci kaamil alxuraan yi, mboolem daara yi kaamil yi nga xam ñoo nekk Touba ak biti Touba, lu ci waay man ci alxuraan rek ñu defal leen ko, def ko addiya Sëriñ Cheikh Thioro ak mboolem xasiide yi, lu ci waay man ñu def ko, def ko addiya Sëriñ Cheikh Thioro ak mboolem jullit yëpp ak mboolem taalibe yëpp.
Di fàttali bis bi nga xam ne ni ko bokk yi jiitu waxee yëpp, te mooy bisu Serigne Cheikh Thioro moom Cheikh Amadou Lamine mi nga xam ne moo war a am dibéer muy dimanche 3 fan ci weeru mai incha allah fii ci Guy Mbind. Waaye liggéey bi Serigne Cheikh Bara moom Cheikh Abdou Lahad Bara doon wax léegi, te mu jëm ci mbaar moom mu jëm ci liggéeyu Mbakke Kajoor, te kenn ku ne xam ne Serigne Bassirou taxawaay ba am solo bi nga xam ne am na ko ci kër Cheikh Mamadou Lamine, Serigne Cheikh Bara wax na ko léegi. Li ci mujj mooy koor gi, taxawaay bi mu taxaw ci dundal penc mi ci njàngum alxuraan na xasiida, waaye waxtaane ay xam-xam. Sëriñ bi nag joxaat ko ndigal muy mbaar moom mu nekk ci penc mi, mu jox ko ndigal ngir mu yeesal ko, defar ko. Sëriñ bi nag wax ne bépp ndigal bu mas a jógee kër sëñ Baara tabbiwaat ci biir kër sëñ Cheikh Thioro, taalibe taxaw nañ ci taxawee boo xam ne lañ cey jëlee ñoom ñëpp mooy sant ak ngërëm. Mu ne moo ngi jox taalibe yépp ndigal nag ci wax ne ndigal la lu wàcc ci kër gi jaar ci aw turam, waaye sëriñ Cheikh Thioro lañ ko jox. Te Cheikh Mamadou Lamine Bara ku ca woo Serigne Cheikh Thioro woo nga ko ci lu moom. Nee na mi ngi soññi ñëpp na ñëpp bàyyi xel nag ne benn taalibe bu ci nekk la ca war ca na nga ca war a taxawe, sëriñ bi dana yabal ndaw lu ñëw ba ci yow wala bataaxal bu ñëw ba ci yow soññ la ca ngir ñu ànd taxaw ci, ndax pajuk aajo lañ ci fas ak njariñul adduna ak alaxira. Te borom béréb ba mate na ko, ndigal liñ ki ñu ko joxit mate na ko. Nee na ko ñëpp waajal, xam na ne ay jàmbaar ngeen, mosoo leen a wàcc, tey dara mës sa tàbbi ci kër sëñ Cheikh Thioro la ca war am amu ci. Nee nañ àndandoo liggéey ko ba mu mel nam war a mel, ba pénc moo leen romb ci Sénégal nit ku baax moom ko am mbaar ne fa. Nee na mbaar mii na raw mooma ci jekk ak rafet ak dëppook jamono te mel na mu war a mel. Nee na mi ngi koy sant ñëpp, di ko soññ ñëpp. Waxoon na ne nag Serigne Touba Xuma mooy jëwriñ ji ànd liggéey bi, ñi mu war a àndal ñëpp sëriñ bi ne dana ko tànn wax ko kenn ku ci nekk, waaye kenn ku ne ko déglu ginnaaw màggal gi dañ cee nekk, waaye nañ ko waajaale te xam ne boole ko ci programme màggal gi, ndax bu ci jógee rek amatul beneen ndigal, amatul beneen yitte, liggéey ko ba mu yegg mu ànd ak njaboot gi jébbal ko Cheikh Moustapha, jébbal ko njaboot Cheikh Lamine Bara gi, loolu la santaane. Mi ngi ciy soññi ñëpp.
Xam na ne ay jàmbaar ngeen, xam na ne bu engagé lu mu mën a doon, bu gestoo dana leen gis, te moom mi ca kanam nag jiitu na, nee na tàmbali na, xaarut kenn ku ñëw fekk ko ca, lu ca waay jëf it da nga ko ca gis. Ñu ngi ciy soññ ñëpp. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Tàmbalee ci kër Cheikh Mouhamadul Moustapha moom sëñ Touba, ba ci soxna Maymunatu Mbakke Laylatul Xadar. Di ci woo itam li tàmbalee ci kër Sëriñ Adama Gueye ci ñi sëñ Touba defar, ba ci kër mbokkam di maam Cheikh Anta Mbakke. Bàyyiwul kenn ku nekk ci diggante bi, ndax yaatal lu baax rek la. Bés bi nag, li ci gën a yitteel boroom muy Sëriñ Cheikh Thioro ma ñuy fàttaliku, gën ko cee yitteel moom jëwriñu liggéey bi di Sëriñ Basiru, mooy Alquranul Karim. Luñ ci man ci jàng ko te sellal ko, ñu def ko addiyee Sëriñ Cheikh Thioro Mbacké. Buñ ci noppee, luñ ci mën a teg ci xasaayidi Cheikhul Xadim, ñu jàng ko na mu gën a bare, na mu gën a selle, yéene yool bi suñ wayjur woowu di Sëriñ Cheikh Thioro Mbacké. Te Yàlla boole ci mboolem ku mu bokkal Cheikh Mamadou Lamine, boole ci mboolem ku mu bokkal Sëriñ Touba, ndax lu baax niñ ko soxlaa fii, noonu lañ ko soxlaa foofee ñu nekk. Kon Yàlla na yiw wi gën a yaatu ba ku mu bokkal Sëñ Touba ku ne foofee mu nekk ak moom, yëg ni bisub Sëñ Cheikh Thioro Mbacké dellusiwaat na. Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Sëriñ Bachirou nee na kàddu gi daanaka jëru ko woon, ndax li mu war a wax moom ci boppam, bokkam yu baax yii mu bokkal Cheikh Mamadou Lamine Bara jiitu ko ci kàddu gi, waxal nañ ko ko. Waaye nag bu fekkee ab ëtt yow la Yàlla nattoo ngay jëwriñu ëtt ba, sa kàddu war naa jóg ngir ña nga jaboote dégg sa kàddu, xam ni lii lu ko yitteel la. Kon yéen ñim bokkal Sëñ Cheikh Thioro, xam ngeen yoon wi, màggal gi jëkkul tey, nañ ko daan defee ci at ya weesu. Sëriñ Basiru nee na sant na leen ci, xolam sedd na ca bu baax a baax a baax. Waaye nag waaw góor, boo ko déggee ca la la war, jàppal ni ab soññee la, waaye du ak cant. Am ëmb na ak cant, waaye ab soññee moo nekk ci kaw. Kon waaw góor yi Sëriñ Basiru ci yéen njabootu Sëñ Cheikh Thioro mooy feddliwaat leen seen laxasaay, seen wayjur wa ngeen di liggéeyal, te moom mi royukaay la ci kër Sëñ Cheikh Thioro. Yéen taalibe yi nag waxaale wu ma leen, liggéeyu biti bi yéen a ko yor, na ngeen ko daan defee, ndax bis day bari lu mu laaj, yim laaj yépp nag xam ngeen ko. Dara mayeetul ci jamono ji, la ngay wuti ca marché ba ak la ngay wuti ca daral ga mayewuñ dara. Ay taxawaay yamu laaj, bu leen ca kenn man, yéen waa biir réew mi ak bitim réew. Su bis bi agsee itam, lim laaj ci taral gan ak teeru ko ak dalal ko, kenn gënu leen koo xam, yàgg ngeen koo def. Lu ngeen ci doon def, yokk leen ko te yokk seen pasteef, yokk seen laxasaay. Moom mii de, bu ngeen ko gungee mu dem, bu ngeen ko gunge itam, pasteefu boppam mën na koo àggale fu mu bëgg àgg ci liggéeyal Sëñ Baara, liggéeyal way juróom yi Sëriñ Cheikh Thioro. Kon nag lii seen ndam mooy ngeen gën a góorgóorlu, gën a feddali seen laxasaay, bëggal ko ndam donte am na ndam ba pare, bëggal Sëñ Cheikh Thioro ndam donte am na ndam ba pare. Wax Sëriñ Cheikh kat, ku ko xam, xam ko ci li gën, muy dëgg dëgg murid saadix la woon. Dundam gépp da koo jox Sëñ Tuubaa. Ku baax la, ku bëggoon lu lew la, ku daan dunde aw ñaqam la, ku dale woon ci Sëñ Tuubaa la, yem ci Sëñ Tuubaa. Bi dem munta ñàkkit, ba mu yëree ba xam ni dem munta ñàkk, mu yër gis la mu gis, fasaasa la jëf la mu jëf. Wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Ak dundam amal na njariñ jullit ñi, amal na njariñ société bi, amal na njariñ njaboot gi, mënoon na fee nekk. Waaye ba mu gisee la mu gis la tànn la mu tànn. Loolu nag mbiri baatin la. Kon Yàlla nañ ko Yàlla fayal, ndax lu baax moom ak pay ci loxol suñu Borom la nekk. Sëriñ Bachir, boo ma ko mayee ma tàbbal foofu sama kàddu bopp. Kàddu gi mooy képp ku ma bokkal Sëriñ Abdul Xadim, rawatina ngay yëngu ci da Saadatul Abraar bi aju ci kër Sëriñ Abdul Xadim, woowuma la, dama laa jox ndigal ci sama bisu bopp, di sama bisu baay, bisub Sëriñ Cheikh Thioro. Kenn ku nekk ci yéen gis na taxawaayu Sëriñ Bassirou Mbàkkeem Sëñ Cheikh Thioro ak njabootu Sëñ Cheikh Thioro, taalibe yi, ni ñuy taxawee ci kër Sëñ Abdou Khadim. Woowuma kenn nag ngir nga fay bor. Sëñ Bassirou leblewul. Kër Sëñ Abdou Khadim day kër baayam, mu ànd koog man la muy def mu di ko defal way juróom Sëñ Abdou Khadim. Kon du bor boo xamante ne da ngeen di ñëw di ko fay. Waaye moom waxtu wu bisub Sëñ Abdou Khadim dikkee, moo fay jiitu, mooy dalal kilifa yi, mooy wax ak ñoom, moo leen di làddanti. Waaye loolu lépp nag way juróom la ko defal, boppam la ko defal, du bor buñ koy fay. Yéen ñi nga xam ni yéenay taalibe yi itam nag, loolu teg ngeen ci seen bët. Waaye njabootu boppam gii itam, taxawaay ba ñuy taxaw ci kër Sëñ Abdou Khadim ca biti, taxawaay boobu laa leen di woo yéen ñëpp ngeen ànd ko ñoom, tàmbalee ko na, bu leen fa kenn jiitu, bu leen fa kenn mujj, bu leen fa kenn man. Kon ñu ngi ciy woo bokki jullit yëpp, di ci woo taalibe yëpp, di ci soññi ñëpp, di Di ñaan sun borom àggale nu ci, di fàttaliwaat bés bi 3 fan lay doon ci weeru mai. Waaye bokk na ci liñ ci gën a yitteel, ñi nga xamante ni ay góor yàlla lañ àndoon ak Cheikh Mamadou Lamine Bara ba làq ngërëmam. Yow da ngaa gis ni ku sëñ Bara yëkkati ku ne njabootu sëñ Bara la war a tungoom. Kon yaa ngi ci taxawaay boobu. Bés bii nga jagleel sëriñ Modou Diarra Guèye, wàllu yu la woo xamante ni sëñ Bara yëkkati na ko. Fii mu toll nag, toll na foo xamante ni njabootu sëñ Bara ñoo ko war a tungoom ba ñëpp seen ko. Loolu nag lu am solo la, liggéey bu rëy boo xam ni sa maam ja nga koy defal, Cheikh Mamadou Lamine Bara.
Kon mbokk yi, bis baa ngi noonu, woote baa ngi noonu. Kañ la? Dimanche 3 fan ci weeru avril, ci weeru mai 2026, fii ci Touba Guy Mbind. Waaye xam ngeen ne lu ko jiitu nag, alxames 30 fan ci weeru avril 2026, ci la ñuy amal jataayu murit bi. Ñu koy yëgal ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Sëriñ bi itam, ni ñu ko waxee, ñëpp dégg na ndigal li nga xamee ni moom la jote sëriñ Moustapha, jëwriñu sëriñ Bara, muy liggéeyu mbaar ma nga xamee ni moo nekk ca Mbàkke Kajoor. Kon na ko taalib bi yëpp waajal te bàyyi ko xel, fas yéene koo ànd ak sëriñ bi ni mu koy dooree ba ni muy jeexee, mu jébbal caabi ji sëriñ Moustapha, jëwriñu sëriñ Bara. Bis bi nag, jàng alquran, xasida, siyar. Bu ñu demee ba ginnaaw timis nag, ci la sëriñ bi génn ci baas bi, waxtaan ak taalibe yi, santante ak ñoom. Ñoo ngi koy bàyyiloo xel ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu ñenn, bàyyiwuñu fenn. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.